Noonu seen émission Nay Riir la ba tey ñu dalal ki nga xam si ni moom mooy Rico, woote le 20 fële nga xam si ni moom mooy Pikine, ci Brioche Dorée bi, di wax ne àdduna yëpp ñu ngi leen fay invité. Yéen ñi nga xam ne yéen nekk bitim réew nag te Alaaji Mbaax yàgg leen a bégal, ngeen amel ko bor, fay leen bor bi nag, ndax doomi mbër jàngal bëre de. Wax naa leen ne la kii la 20 fële, wax naa leen du yomb, te incha Allahu taala nee naa leen fi ngeen mën a nekk si àdduna war ngeen cee mën a jàpp, ndax après dinañ joxe numéro ki nga xam si ni moom mooy numéro ménagère am pour yéen ñi nga xam ne dañ ko bëgg jot, di xam fan ak fan lay déplacé wu ci mois bi, pour que bu ko defee ngeen mën di ko suivre. Mais ñu des ci ba tey coow li diggante Wally ak Sidi Diop. Yaa ngi dégg sa waay, xam nga bëgg xam nga lu mooy problème Sénégal, da ngeen a mën a raay ay mbir. Yaa ngi dégg, yow gis nga affaire bi ni mu demee, coow li yow suivre nga ko de A à Z, donc xam nga li nga xam si ni tey ki nga war a waxal xam nga ko ki, parce que mag a rakk la, am na koo war a wax ne ko doxee nii, am ki mag mu doxee nii ak yooyu noonu, mais waroo nekk fi di jéem a raay raal affaire bi.
Non, raay raay la ñu de, amul lenn loo xamante ni maa ngi ko ci raay raayal, mais su nekkee kaaw Wally Seck ak kaaw Sidi Diop, man su ma déggee li ma wax ni dama bëgg nga déglu ma bu baax, nga bañ ma see tontu, nga bañ see expliquer waat, ñuy tegaat di tegaat. Waaw, dama bëgg ñu déglu ma.
Man su ma lay laaj, dama bëgg pour internautes yi xam ñu ma.
Ñëw naa Vogue, ñëwati Vogue, ñëwati Vogue, dem naa penc ma, demati penc ma, demati penc ma. Est-ce que comprendre nga? Ñëw naa Saraba, ñëwati Saraba, ñëwati Saraba. Sidi Diop fekk nañu Saraba ne ñëw leen suñu soirée, ñëw nañu soirée si Wally Seck, fekk fa Sidi Diop. Tey mën naa ni bu dee dañuy waxal kenn la ne am pour wax, est-ce que comprendre nga? Muy ne Sidi Diop na xool li nekk ci ginnaawam avant lii. Est-ce que comprendre nga? Bu dara tax bam xiiroo ak Wally, wala bu dara tax moo ŋaayoo ak Wally. Est-ce que comprendre nga? Parce que ni ma ko déggee, ni ma ko inter, ku nekk ak ni nga déggee ngay waxee, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, parce que art bi ñoom mën naa ni mënuñu ko yàq. Est-ce que comprendre nga lu mu la wax? Parce que tamit seeni suñuy papa ñoo fi nekkoon, ay ñoom Youssou Ndour, Thione Seck, te dafa doon nice.
Youssou Ndour ba tey mi ngi fi moom, seen papa Youssou Ndour moom ba tey mi ngi fi, tey la Wally gën a aay.
Waaw, mu ngi fi ba tey la Wally gën a aay, mais tey pour que ñaar yooyu noonu su ma ciy expliquer di la ci wax nii, lenn rek laa ciy wax: na rakk topp mag, coow bañ a yëngu, ndax affaire bi mu amee ba léegi man moom dëgg rek moo nax tax ma, mais musuma dégg Wally Seck wax ci kenn. Xamul lu ma añee tey ci ñoom ñaar ñëpp. Dama leen di béggee parce que man tey mën naa ni war naa mën wax di wax. Comprendre nga lu ma la wax? Parce que wax nga ko léegi, bu doon lu ñuy dagg la, ticket bu ñuy dagg la, ku nekk nekk artiste, bu ñu daggee 10 000, 10 000 laa dagg. Est-ce que comprendre nga? Mais pour te dire vrai, nañu wàññi coow li te Sidi Diop jéem a affaire yi mu nice quoi, mu rafet. Wally Seck tamit waaw.
Léegi coow yu mel nii, bu fekkee ne ñu ngi koy nemmee ko ci milieu bi, si ñi nga xam ne tey ñoo war joxe bon exemple, tey fan la mën a yóbbu ëllëgu Sénégal ci showbiz musique bi?
Waaw, parce que léegi showbiz bi tey mën naa ni instant bi internet yu bari na, studio yu bari na, waykat yu bari nañ. Tey da ngay jéem a xool nooy def sax nii coow li bari, sa waay ak sa gars yi ut benn genre caméra, ut benn affaire, léegi label ngeen def, ngeen jël label teg ko nii, kiy liggéey ak kiy wër di wax bokkuñu de. Na gars yi liggéey.
Waaye daanu na. Kon daal su ma la déggee mooy Wally Seck moom mi ngi liggéey, kon Sidi Diop day wër di wax.
Non.
Liggéey kii wër di wax, non, parce que kon way wi daanu na.
Non, c'est-à-dire xam nga tey waaw, loolu man nekkul man maa ko njëkk a wax, nekkul man maa koy mujjee wax. Kuy liggéey ak kuy wër di wax, ndongo sax wax na ko, yàlla na ko yàlla yërëm.
Non, mais Cissé bi ñu nekk di wax, Cissé bi nekk di wax ni muy Wally Seck ak Sidi Diop, parce que boo waxee ne nga ne yow déggoo Wally Seck wax ci benn benn yoon, te gis nga seetaan nga Sidi Diop mu wax ci, kon boo waxee day mel ni Sidi Diop moom mooy wër di wax.
Dama ni la seetaan naa Sidi Diop, mais dafa ni Omaro moo ne, doo ma dugal de, Omaro moo ne daa daw làqatu ci ginnaawam, mu ne ko papa lii lan la, man mayit baayam ma génn wax. Sidi Diop li ma seetaan sama téléphone mu ngi fii, dafa ne affaire bi du coow, liggéey rek la. Wally Seck li ma seetaan ci moom, dañ ko invité mu ne Vogue ambiance kese la, dañuy ambiance te dañu bëgg 4 heures soirée bi tas. Dégg guma Wally Seck wax ci, dégg guma Sidi Diop ne Wally Seck moo tas sama soirée. Ay Pawlish ngay dégg ñi muy wax fii, kii di wax fii, kii di wax.
Ay jege ñaale Sidi Diop ñëpp nee nañ waa Wally Seck ñoo fa dóor pompe à gaz tas soirée bi.
Mais loolu bu ñu waxoon, bu dee loolu lañ wax.
Bu fekkee ne tey dañ ne da nga ne comme ni nga ko waxee, Omaro par exemple, tey Omaro li mu wax lépp lu mu wax Sidi Diop moo ko wax, parce que dégg nga ko, baay ak doom la.
Léegi Sidi Diop moo ko wax. Sidi Diop bu génnee ne Wally Seck moo tas soirée am, ñun ñu génne Sidi Diop Wally nee na Wally moo tas soirée am.
Mais wax ko.
Léegi tey boo amoon conseil boo xam ne da nga koy jox sa grand Sidi Diop, lan lay doon ci diggante mu Wally Seck?
Mu liggéey te bañ a topp waxu ginnaaw te xool li nekk ci kanamam mu def ko. Parce que tamit dafa ñëw doon liggéey, ñëw ci Wally Seck, ànd ak moom ànd bu rafet, ñun ñu taxaw di ko seetaan. Wally Seck ne ko boo ñëwatee fii fëggal bunt bi, boo fëggee mu dëgër ubbil bunt bi dugg, bu bañee nga dajji bunt bi dugg. Kon ku wax loolu soxoreewu la. Te Wally Seck amul xol, Sidi Diop amul xol, mais Wally Seck mënu ko wax loolu ba pare di ko yàqal. Pour man loolu moom maa ko wax. Taxaw nañ seetaan ko, Wally Seck wax ko loolu soirée ne ko boo ñëwee fii ubbil bunt bi dugg, bu dëgëree nga fëgg bunt bi, ubbil bunt bi, dajjil bunt bi dugg. Wax loolu Sidi Diop. Affaire bi du ay clan quoi, nañu joob xam ne nit ñi dañuy liggéey, bu ñu liggéeyul ñun dañuy liggéey ñëw de. Waaw, te léegi-léegi rek buñ fi nekkee di xuloo nii di kii naan Samba Ndiaye nii, ñun dañuy ñëw wone suñu bopp te yàggatul dara.
Alors ñu gis ne Youssou Ndour maa ngi koy ñu ngi koy nuyu de passage, ah muy koo xam si ni tey mën naa leen international la, yóbbu na tey couleur drapeau Sénégal foo xam si ni macha allah, di ko ñaanal ak mbooleem ñi nga xam si ni ñoom ñoo fi jiitu, muy suñu papa Thione Seck, bëri na ñoom Baba Maal, Ismaïla Lo, bëri na ñoom Fallou Dieng, ñoom Aliou Mbaye Nder, ndaanaan yooyu noonu. Mais génération bu ndaw bi dafa mel ni bi nga ñëwee ba léegi seen génération ay Sidi jàpp ay Pape Diouf jàpp suuf nii ay Waly ak boy yi nii da ngeen a bëri coow. Lan moo waral coow li à chaque fois bu ngeen génnee coow li bëri?
Man ne damaa jàpp ni la fin bi waxatuñ ci ay Sidi Wally lañ nar a waxee la kii bi, dama am soirée la fin.
Non, le vingt bi moom wax nañ ci liñ ci wax ba pare, mais c'est-à-dire actualité bi en tant que tey benn jeune talent, donc il faut man dama bëgg internaute ñu xam sa kii nu mu tuddati, sa point de vue si affaire boobu noonu rek, après ñu passe ko.
Man damay liggéey. Man damay liggéey te buzz dafa yomb am. Man xam naa li ci buzz quoi, ñam naa ko même bu dee benn 2 mois ñam naa ko, xam naa lan muy buzz.
Bul duggaat si cool yi, bul tax ma laaj la cool yi.
Xaaral rek, xaaral ma doo ma laaj, doo ma ko laaj. C'est-à-dire que buzz ak liggéey bokkul. Non, xaaral rek, buzz ak coow bokkul ak liggéey. Man nit ku nekk dara mooy tax nga xam sa dara, nga mën a focaliser wu mën a liggéey. Boo juumul rek doo mën a liggéey. Man tey mën naa ni nii ma toogee nii di waxee ak yow, amoon na benn moment boo xamante ni bu doon jamono jooju la du ma waxee nii, am na lu tax may waxee nii, te nii laay jógee ba jël li ma jël te dama koy jël. Jamono ji nekkul loo xamante ni dama ko li may jël waaw
Léegi affaire bi nga bëgg a jëli, affaire bi nga bëgg a jëli, xam nga ci loxo ki mu nekk do xam nga ko.
ci loxo kan la nekk?
Ah du xam waaw.
Li ma bëgg a jël ci loxo Yàlla la nekk pour man quoi.
Dama ne la ginnaaw ci loxo Yàlla, Yàlla dafa am ci loxo yu mu ko teg. Sa waay dama ne la ba non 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 non, dama ne la sa waay xam nga ci loxo ki mu nekk actuellement, réew mi àddina wër nga këpp xam nañ affaire bi couronne moom xam nañ ci loxo ki mu nekk.
Yan loxo la ko teg moom? Yan loxo la waa léegi kan la nekk? Waxal, wax ma ci kan la nekk.
Non yow xam nga ko, comme xam nga ko kay man du ma la ko wax.
Ah mais wax ma ci kan la nekk. Man de pour man ci samay loxo la ne. Bu dee couronne la ci man la, c'est pour man de ci man la ne. Bu dëgg neexee damaa bëgg.
Rico yow da ngaa dëgër fit.
Non, barki sëñ Touba Mbacke du question de dëgër fit. Ñun sëñ Bamba rek la ñu am.
D'accord.
Barki Sëriñ Bamba, waaye dama bëgg nga ni ma li may ut man ci yan loxo la nekk, man ma woo ko léegi mu jàppale ma, ma jëli ko.
Yàlla suñu borom daal xam naa ne moom mbir mi moom ci loxo la nekk mu di ko joxe, mais actuellement nii guddi yi ñu toll nii àdduna wërngal këpp yëg nañ ne am na ci koo xam si nii affaire bi mi ngi ciy loxoom.
Kan la?
Xam nga ko ki xew si jamono borom gisee ferme yi.
Kan la? Kan la? Kan la ci?
Waaw.
Ñëppay gise ferme, man def naa softut gise ferme te la fin dama koy def gise ferme.
Xam nga ay soirée entre 2000 1500 gisee ferme yomb na, mais ay non ay table 1 million non 600 000.
Kan la? Kan la?
Ay fo mais yow xam nga ñiy def table 600 000 400 000 xam nga ko 1 million.
Mais xam nga mais ku ci nekk tey mën naa ni soo defee sa simb sax entrée 100 francs bu defee gise ferme da ngay kontaan.
Mais c'est-à-dire dama laa wax lu leer, dama ne la xam nga entre ay 500 ay 100 francs ay 1500 ci ay benn espace boo xam si nii nu mu tudd 50 personnes xëju fa nga dem woote xaw ma soft xaw ma affaire, c'est-à-dire que sa waay dama ne la li lay xaar mooy la 20 fii bi dox doore bi xam nga ñaata place la.
300 places. Xeeb naa loolu.
Baax na ba la 20 loolu yàggatul, mais dama ne la kii affaire bi li nga bëgg a jëli laa wax ci loxo ki mu nekk xam nga ko.
Barki sëñ Bamba xeeb naa ko. Kan la?
Non damaa bëgg
Wax ma ci kum ne rek. Barki sëñ Bamba Mbàkke kum doon wax ko.
non man xam nga yow doo xam ci ku mu nekk ba pare ma la koy wax.
Mais xaw lan laay jël man? Li may jël bu nekkee téléphone la nag. Nee ma musique bi dafa ndànk.
Musique moom musique waxuma la xam musique bi nga yëngu laa lay wax. Tey musique bi nga xam ne moom nga yëngu nii actuellement nii am na koo xam ne wax dëgg Yàlla am actuellement nii moom la fi Yàlla teg.
Muy kan?
Mais xam nga ko ci milieu bi nga nekk.
Ah mais man xaw ma ki nga may wax de. Yow daal
Kon garaaw, comme nangoo ko tudd, nañ ci def code après ñu jàll.
Non, man boo ma nee musique bi instant bi, ah man de Rico, musique bi moo ngi ci loxo diw. Boo ma waxoon loolu, man dinaa la tontu.
Musicien nga, xam nga li ma la wax bu baax a baax a baax. Xam nga ne actuellement nii musique bi ci loxo ki mu nekk, xam nga ko.
Musique bi samay loxo la nekk.
Ah kon baax na, kon mi ngi noonu.
Samay loxo la nekk.
Ok, mi ngi noonu.
Barke Sëñ Tuubaa, ci man sama loxo la ne, waaw.
Ñu ñëw ci projet yi, à part le 20 bi, projet yi lan la?
Waaw, à part projet yi, ñoo ngi waaj benn vidéo, di waaj tamit suñu ay soirée, parce que pare ñu rek pour def benn sortie soirée, après pare ci noonu. Bu ñu paree clip bi sax, ñu ngi koy waajal, ñu ngi ko doon tourner nii, mais comme jàppandiwul woon ak Covid bi moo taxoon moo ñu téye woon. Mais comme actuellement nii ñoo ngi dox ci soirée, suñu paree ci loolu noonu, bëgg nañ daal di def ay sorties, ay soirée, affaire yooyu noonu. Bëgg nañ teg concert Ginnaaw Raay, wane gars yi ne ñun Ginnaaw Raay, ñun ñoom la ñu am, te ñun it ñoom moom ñun la ñu am. Je sais que nag nekk ñu fa ñun kese ay artistes, waaye pare nañ pour won fa suñu bopp, fësal fa suñu bopp bu baax a baax a baax, waaw.
Actuellement nii ban salle boo xam si ni tey yaa ngi négocier ak ñoom, nga xam ne c'était bëgg nga fa jox sa soppe yi rendez-vous tous les samedis wala tous les vendredis wala tous les jeudis wala tous les mercredis?
Waaw, loolu moom gars yi boîte yi ci dox bari nañ. Boo xoolee hors side bi la ëppee, boo xoolee Dakar bi la gën a ëppee, parce que foofu laa doon jouer lu ëpp. Parce que boo xoolee samay frère dañ ma ko doon wax, da ngay topp ci ay salle di jouer te kenn xamula Ginnaaw Raay, yow daal da nga ne waykat nga te kenn xamula affaire yooyu noonu. Man leen mais lu jot rek day yomb. Ñoo ngi ciy waxtaan ak waa fii ñu bëri, boîte yi bëri nañ trop, mais comme dañoo nekk ci benn affaire di ci sumb di ko liggéey, génn guñ si, mënuñu wax lan ak lan la ñu war a def quoi. Mais après li ma la wax rek, après la 20 bi daal la ñu mën a gën a toog xam lan ak lan la ñu war a mën a def quoi, waaw, incha Allah.
Ñu ñëw ci cinq questions, cinq questions yoo xam si ni donc oui la ak non rek, amul commentaire, amul dara, oui la ak non. Est-ce que pare nga pour ñu ñëw cinq?
Waaw, na ñëw, na ñëw, mais na doon jàmm de. Cinq questions la, cinq.
Cinq questions rek la, oui la ak non rek, répondre, amul détail, amul lu tax, amul lii.
Oui ak non, waaw, na ñëw ñu xool.
Pare nga?
Pare nañu.
Est-ce que pare nga?
Bu baax. Oui, pare naa.
Non Rico, xam nga fi ne nii man fi ne sama yaram fi ne non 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 Rico, non fi ne nii yow mi waxoo ko ragal kay, yow kay est-ce que nekkul yaa ragal?
Non, man nee naa la pare naa. Loo ma laaj ma wax ko, barki sëñ Bamba, nee naa la ñun sëñ bi rek lañ am. Te dañ
Est-ce que Rico mas na dugg prison?
Yaay, dóor nañ ma dóor yu metti. Moo tax sànq ma ne la buñ dugg ci yenn gaam. Def naa benn son mu am buzz, ñu def ko, ma dem cathédrale am fa problème, jàppanteeg benn policier, ñu jàpp ma, dóor ma ci dóor yu metti. Mu nekk lu ma metti sama aar, nekk lu ma metti. Boobu waa PNJ ñoo ko doon def. Man ak sama ay danseur ñoo àndoon, ñuy bu max gaay yi. Dama yàgg nekk bañkat nag, xam nga. Loolu moo tax sax yu bëri dama ko daan perte, ndax dama daan mer di bañ ak yooyu. Yàlla def ma dem cathédrale, ñu invité ma, am ay artistes yu yéeg, bi ñuy wàcc, policier bi ñëw, mais moom dafa civilu. Bi mu civiloo ñëw di bëmax sama gaay, ma ne ko bu leen bëmax parce que ñi ma la ñuy àndal lañ may feccal. Mu ne ma yow yaay kan affaire yi? Ma ne ko man artiste laa. Ba fekk na ñoom taqaluñ ñu bat yi, defaluñ ñu dara. Cathédrale la li may wax, ñi may seetaan xam nañ li may wax bu baax. Mu nekkoon loo xam mbool àdduna la, cathédrale, kermesse cathédrale àdduna la. Ñu jàpp ma, dóor ma dóor yu metti, ma ne tama yéegal ma ci prix kii bi, fekk ñu teg sama son, may wàcc, ñi naan Rico lañ def nii, parce que man boo xoolee hors site ñoo ma gënoon xam sax ka Ginnaaw Raay quoi. Loolu nekk na tamit lu ma metti woon tamit, mais mujj maa dem prison nag, mais ci oto bi laa mujj wàccaatee quoi. Mais loolu metti na ma trop trop, ñi ma àndal ñëpp doon jooy. Waaw, loolu cathédrale la xewe woon, waaw.
Ban aas nga njëkk a xam jigéen?
Man may jànq nga naan ma ay aas, waaw kii. Astafurlah.
Non waa war a di ñu Yàlla.
Xam ku mel ne xam Aïssatou wala Aïcha wala.
Jërul, non bëgguma ñu détail, c'est-à-dire que wax naa ne la man bëgguma ñu détail.
Non, man xaw ma jigéen quoi. Waaw, am na ma seetlu quoi, waaw, loolu moom Yàlla def na ko, waaw.
Ban aas nga njëkk a fonante?
Fóonante, waaw, fóonante moom, ah fàtte nañ âge bi de, mais fóon moom def nañ ko moom. Duñu fóon moom, biisu moom nit day bësee sax nga biisu ko, mais fàtte nañ âge bi de.
Est-ce que Rico mas na sàcc?
Sàcc, waaw, mës naa sàcc nag, mais sama Yàlla mës sàcc quoi.
Dañ doon football dimanche. Xam nga, ma ñëw ñaan ko, mun mu ne ma yorul xaalis quoi. Gars yi ñëw naan ma teg teg, ma ñëw xool posetam, gis ci 100 francs, jël ko après kii. Te jour boobu noonu moom weex na ma xat.
Est-ce que Rico bi mu mesuré ak léegi nga mesure xàmmee sa loxo ndeyjoor, sa loxo càmm ba di nga toll nii, est-ce que mës ngaa tëdd sawlal?
Sawlal? Non, man sawlal ba may xale sax mosuma ko def. Non, sawlal moom, man ñi may sànn xam nañ loolu, ay sawlal mi moom duma ko def quoi. Mais yow li nga may laaj nii.
SBT Média la, seen émission Nay Riir. Ah, li ñu mayoon ci waxtu jeex na, ñu bàyyi leen ko tàggoo suñu mbokk internet yi.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaaraat ñëpp, ah, di leen wax ni kàddu gi bu amee ay yenn yu ñu ci juum, ngeen xam ni du ñun, du suñu tayef, parce que nit matul quoi, nul n'est parfait. Di leen ñaanal Yàlla, yéen ñi nga xam te ne yéen a may sitaan, ngeen xam ni seen doom la, seen rakk la, seen xarit la aussi. Ngeen jàppale ma te xam ne li ma bëgg leen rek la ñu am ndam ñun ñëpp, parce que Yàlla may nañu voix, ñu gëm dara di ko def muy musique. Ma bëgg ngeen ñaanal ma ci Yàlla jàmm te xam ne lu ma bëgg laa, lu ma opté laa, bëgg ko, bëgg cee sagal samay waajur, bëgg cee sagal ñëpp ñi nga xamante ni tey bokk nañ si. Ma leen di ñaan Yàlla, lépp loo xam ne wax naa ko fi rek, loo xam ne dëng na, maa ngi koy jéggalu, ngeen baal ma ko te xam ne sama matadi la. Di ñaanal sama papa bi tëdd ca bàqee, Yàlla yërëm ko, seddal ay yaxam. Di ñaanal Yàlla sama yaay mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ak yaay ñëpp, képp koo xamante ni moom mooy suivre. Di ñaan Yàlla jàmm am Sénégal, Yàlla wàcce fi jàmm, coronavirus dem, nit ñi commencé jouer, gars yi commencé kii, gars yi ñoom Tange Diop, gars yi ku nekk xaalis bi dugg, ñoom mu gars yëpp macha Allah, mam bopp Mbaye Babacar, gars yi jàpp ci affaire bi yëpp, ñu ñëpp suqale ko ci jàmm ak salaam. May ñaan la 20 bi Yàlla def ci réussite totale, ak artiste bu nekk ginnaaw raay, artiste bu nekk Sénégal, planétaire bi nekk international yëpp, Yàlla defal la jàmm. Jaajëf.
Mi ngi noonu, SBT Média la, seen émission Nay Riir, di leen jox dig daje ak beneen invité ak beneen ndaanaan ci SBT Média. Wax naa ne tey kii ñu invité nii ndaanaan la, bàyyi leen ko xel, ne ko Sénégal bàyyi xel, àdduna bàyyi ko xel, ndax waajuram def na fi loo xam se ni tey macha Allah kenn mënutul wax génn ko si, muy Alaaji Mbaax. Di ko ñaanalaat gudd fa, di ko ñaanalaat suñu borom yërëm ko, xaar ko ci aljanna kawe ak mboolem ñam fa fekk ñëpp ak ña ko fa fekk ñëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag di jaale ki nga xam si ni moom mooy Pape Bouba Diop, nekk international sénégalais, di ko jaale waa Tëngéej, ndax tey wax naa la àdduna moo ñàkk, ndax kenn du fàtte 2002, première buteur coupe du monde muy Pape Bouba Diop, Sénégal France, loolu kenn du ko fàtte. Xooli sedd macha Allah, nekk meilleur buteur Afrique ma kii sénégalais ci coupe du monde muy en 2002, muy Pape Bouba Diop. Di ko jaale bu baax a baax waa Tëngéej, di ko jaale monde sport bi yëpp, rawat na ministre sport Matar Ba ak ñi nga xam si ni ñoom ñooy ay collègue am, ñoom mooy El Hadj Diouf, Henri Camara, ñoom Fadiga, Ferdinand Coly, Omar Daf, ñi nga xam si ni mooy Aliou Cissé bi nga xam ne tey moom mooy sélectionneur national bi. Di jaajëfal ñëpp, den jox dig dajee ak beneen ndaanaan ci SBT Média. La 20 nag mooy rendez-vous bi.